Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum waa adduna bi, salaamaaleykum mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee te di leen ñaanal Yàlla sama borom yokk leen. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. Cheikh Mbaye moom mooy taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall te jaarale ko ci Baye Ngunda Fall moom suñu Fall mu suñu Abdou Sakkoor. Ak bëgg ndax avant ma koy man sama sëriñ ko daan def, ki ma sukk jébbalu Baye Ngunda Fall moo ko daa def. Ma daan ànd ak moom di ko topp fu mu mën a dem ma dem fa, waaye xalaatu moo ne sax dinaa doonub jànkat, waaye ndeke sunu borom dina ko mujj def ci sama jëmm. Waa zikkar yi ma njëkk a zikkar nag daanaka mooy ànd ak Modou Aïda Fall moom Cheikh Modou Aminata Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Fall mag ay waaw moom Modou Aïda laa daan roy bu yàgg. La ilaha illallah, la ilaha illallah, rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndeysaan ma bëggoon ko lool, mu nekkoon sama xarit di nit ko baax ba tey jii nag sama lépp la barke Cheikh Rafal. Maa ngi koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal ak yëkkatiku ak ibbi ko ci barke Cheikh Rafal. Cheikh Ibra moom sama lépp moom la, ndax sama papa bi ma jur moo doon dawalal sëtam bu tudd Serigne Cheikh Ngounda Fall, doomi maam Saliou Fall moom Cheikh Ibra. Léppam moom la ko def, léppam moom la ko jox. Kon moom dinaa sawar ci wax ci Cheikh Ibra, waaye wax gi nag lenn lañ ci man muy tudd turam wi di ko kañ di ko bàkk, loolu lañ mën ci turam moo tax. Adduna ndax day bëgg a jeex, xam gaa yu baax yi ñooy bëgg a jeex, ambar yu ndaw yu ñoom ñooy bëgg a seex, moo gaañi xam naka pexe. Cheikh Ibra Fall ngam ko lamina moo tax mu dëddu àdduna, fekk na Bamba sotti na wàcc na aljana yi texe. Déglul ma wax la bis ba na mu woor 20 fan la woon ci weeru koor. Déglul ma wax la bis ba ndax mu woore 20 fan la woon ci weeru koor. Bisub di beer la mbiru ma woor Fall njaga yaari pexe Cheikh Ibrahima Fall. Ndeysaan album waaw def naa ci ñaar fii mu ne, benn bi génnagul nag, xam naa ci jamonoy weeru safar bi incha allahu dana génn ak album acoustique la. Ñu ngi ci ànd ak sunu patron, sunu jëwriñ, sunu xarit Maxtaar Suba Teel, di nit ku baax, di ko ñaanal sa borom yokk ko te wéral ko ci barke Cheikh Fall. Moom lañ ci àndal def ko, waaye beneen bi nga xam te ne xiin la tamit maa ngi ci ànd ak waa groupe Lamp Fall. Ma carrière bëgg naa ci kattanu sa borom bi. Du ma ne lu ab jànkat musa am wala lu nit musa am, waaye bëgg naa ci am ndimbalul sa borom ci maam lépp lu xéewal di nit di am ci nitu àdduna yeeg lu mu mën a doon. Bëgg naa am lu ëpp loolu, ndax nitu àdduna yi nit ñi seen baat bu neex lañ leen toppee, waaye ñun jànkat yi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall lañ ñu toppee. Waaw, li ma leen di wax daal moom mooy nañuy góorgóorlu ci njàng mi, ndax kenn moomu ko, Yàlla mooy xool ku ko soob mu def ko ci jëmmam. Waaye du lu nit di nàmp, du lu nit di donn, du lu nit di man, waaye coobare Yàlla sama borom lay doon. Waaye ñu ngi ñaan ci barke Cheikh Ibra, képp ku Yàlla nattoo ngay tudd turu Yàlla wi, maa nga jàng xasaayid Sëñ Tuubaa, Yàlla na nga ci am lu kawe sa njort ci barke Cheikh Fall. Maa ngi sant samay waajur te di leen gërëm, di sant sunu borom bi, di julli ci Yonentam bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal sama sëriñ Baye Ngounda Fall moom sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Abdou Sakkoor mu Cheikh Ibra ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di ñaan Yàlla sama borom wéral leen. Waaye sëriñ Omaro Guèye mi nga xam te ne moom it nit ku baax la te di ma jàppale saa su ne, ba boole maag Maxtaar suba teel, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar, Jules ñëpp maa ngi leen di bégg di leen siyaar bak Cheikh Fall.